Te nee naa xam nga nit ñi tamit dañuy ñëw naan ay man d'accorduma diine, waxtaanu diine amul d'accorduma. Xam nga waxtaanu diine li ci am, nit ki wax na dara, yow leneen nga gëmoon, yow mi gëm leneen la nga gëm da ngay indi preuve bi fan la ko Yàlla jàngale. Munoo indi fu ko Yàlla jàngale bu fi ñëw naan d'accorduma. Di waxtaanu diine d'accorduma amu ci. Soo gëmee leneen lay saxal li nga gëm ngay indi. Mbir yi dëgg-dëgg foofu la nekk. Wala nga ñëw naan diw nee na, diw moomu ak yow mi koy wax ak man mii ak keneen ku mu mën a doon, su ñuy wax moo bokk yem ci diine, amuñ ci tuus. Diine Yàllaa ko moom. Yàlla mi bind nit ñi di leen wërsëgal di leen dundal te mooy ni rey ëllëg. La mu wax nit ñi, nit ñi loolu képp ci lañ war a tënk, lu dul loolu waru leen a tënk ci wàllu diine. Loolu nit ñi dañ cee war a yeewu xam ko mu leer ci ñoom. Te Yàlla da leen a yombalal seen dund, nit ñi ñoo leen di jafeelal dund gi. Te it damay wax ne ñun société yu ñu nekk, société boo xam ne ab sëy dañ koy natt ci waaso, kii bokk leen waaso, kii du sa nawle, kii ab tëgg la, kii ab géwél la, kii ab lawbe la. Maanaam société boo xam ne nit ñi dañoo gëm loolu, man pour man nga xam ne njaalo suñ koy wax wàllu diine tax ñuy wax. Société boo xam ne nit ñi dañoo gëm lii te lii nekkul lu Yàlla jàngale, nekkul lu Yàlla saxal ci diggante nit ñi. Société boobu suñ gëmee loolu, loolu nekk ab critère ci wàllu sëy ci ñoom, société boobu njaalo waruñ ko faa tudd, ndax njaalo mbiru diine la te ñoom seen critères yi du mbiru diine. Am ñeneen ñoo xam ne dañoo ñëw di laaj ne ñoom dañ leen di wax ne leen, ñoom dañuy ñëw di leen wax ne leen maanaam jigéen soo ko xamee mënatoo koo takk. Nee na ñoom loolu lañ leen di wax, te loolu nit ñi daan nañ ko wax bu njëkk ba. Ma ne leen loolu wérul, ndax jëmmi xam googu mooy li ma wax sànq ci ginnaaw. Jigéen li ngay def, maa wax gi ngay wax ak moom ba déggoo moom ba mën koo xam, soo xamoon lu Yàlla jàngale kay doo njaaloo ak moom. Da ngay wax jooju ngeen di wax, da ngeen di wax mu doonub sëy. Jafe-jafe bi nekkul foofu, parce que wax gi ngeen di wax ba mu doonub sëy loolu day yomb pour sëy bi nekk, day yomb. Fase ba ca la problème bi nekk. Te képp koo xam ne da ngaa bëgg a topp diine, bàyyil xel, Yàlla moom sëy la yombal, waaye fase da koo jafeel. Nga xam ne kon balaa ngaa nuyee ak kenn benn engagement bu mën a doon, na nekk koo xam ne la Yàlla di wax ci fase, yow fas nga yéene respecté ko wala boog mën nga koo respecté. Soo ko mënta respecté jarul ngay dugg ci lii. Koo xam ne nag dafa bëgg a topp Yàlla laay wax. Suñ la waxee ne la jigéen soo ko xamee maanaam dootoo ko mën a takk, loolu wérul. Xam gi mu nekk loo xam ne du sëy, nekkul mariage, loolu njaalo la, te Yàlla dafa tere njaalo, mu nekk loo xam ne lu leer la. Waaye njaalo googu nag mënta yàqub sëy. Su ngeen njaalo woon lu jiitu, nga dem ba benn jamono nga bëgg koo takk, njaalo gi ngeen njaalo woon lu jiitu mënul yàq takk googu, loolu mënul nekk. Des fois nga gis ñoo xam ne dañuy wax ne, ndax lii tamit lii sax la fi nit njëkkoon a laaj ay jamono, ñi nga xam ne ci misaal dañuy nekk bitim réew, ragal comme seen waajur yi li ñuy wax ak ñoom, comme ñun suñu dëkk yi ni ñuy dundee, maanaam ñu ngi fa nekk ay góor lañ, am nañ yëg-yëgu góor ñoom seen bopp, ñu ngi fi bàyyi xëy na seeni waajur, ragala comme ni ñuy wax rek, yow lañ yaakaar, yow lañ nàngam, nga dem foofu ragal faa takk soxna ngir di sóor say waajur. Ragal ngaa takk soxna mooy yaa ngi sóor nit ñi, waaye ragaloo njaalo. Ragal ngaa takk soxna waaye ragaloo njaalo, te moo ne kat njaalo nga waroon ragal, te moo ne kat soo xamoon njaalo googu doo ca yegg, comme ni ma ko waxee. Ku jigéen kooku wax gi nga wax ak moom ba mu d'accord nekk ak yow, soo xamoon li Yàlla jàngale dangay wax ak moom ci sëy, ngeen nekk ci sëy. Ña nekk Sénégal yëg nañ yëguñ, yow am nga sa soxna. Si dee nag si wàllu nite, yow mën nga leen ko wax ci wàllu nite, loolu nag sa yëfu bopp la. Waaye su dee ci cadre diine, sa diggante ak sa borom, jigéen ji wax ngeen ba digg, wax ngeen ba déggoo ci Yàlla li mu wax ci ñi ngeen war a takk ak ñi ngeen warta takk. Jigéen ji moom ginnaaw bi nga xamee ne matale na li Yàlla wax ci ñi nga xam ne ku gëm mën na leen a takk, su melee noona nga takk ko, ñii yëg nañ yëguñ, takk gi moom am na seen diggante ak seen borom, loolu dagan na. Wala ñi nga xam ne si misaal dañ fi am soxna, dem foofu yàgg fa, maanaam nekk fa di jaxasoo yeneen i jigéen te takkuñ leen ngir di sóor ñi ñu bàyyi Sénégal, loolu tamit ba tey c'est la même chose. Jigéen ñooñu ngay nekkal foofu, Bay séq ak moom li ñuy wax njaalo. Soo xamoon li Yàlla jàngale, mais am leen seen consentement mutuel ci loo xam ne pas-pas bi sëy la. Su ko defee léegi ngeen nekk ci sëy, loolu du nekkub njaalo. Ñee yëg nañ yëguñ, ndax seede yooyu ñuy wax amu ca. Ñee yëg nañ yëguñ, sëy la. Lu ci mën a xew sëy la, sa diggante ak sa borom. Su dee nag léegi ci wàllu nite la ngay jëflanteeg ñoom ca loolu yow la concerné. Mais man ci cadre diine bi laay wax, waxuma ci cadre nit ak nit. Ci cadre diine moom lii la Yàlla jàngale. Ndax ñun suñuy société nekkul société yoo xam ne li ñuy def dañ koy teg ci wàllu diine ci lu ci ëpp. Li ñuy def ci mbiru aada lañ koy teg ci lu ci ëpp. Mooy waral ba nit ñooñu nekk di njaaloo ko def loo xam ne kenn santu leen ko.